Chers téléspectateurs de Kër Ndanane TV, di amati mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen émission Bay Sa Waar. Nee naa leen Bay Sa Waar dama siy tënk tuuti, dañuy dem fekk nit ki ci bërëbu liggéeykaayam, jox ko, tàllal ko suñu micro, mu wax ñu moom ci lan lay yëngu. Tey dañu ñëw fii nga xam ne mooy Thiaroye-sur-Mer, ñu fekk ci un jeune tailleur ay floqué ay maillot Sénégal, blouson, lépp loo xam ne nit da koy sol pour rafet, moom da koy def. Lépp lu ñu daan def extérieur, moom jeune bi da koy def. Mu ngi wuyoo ci turu Ibou Ndoye. Du ñu def nag lu dul ma ànd ak sama jinney caméraman bi Ibou, wax ñu moom mooy kan ak ci lan lay yëngu. Ay ta topp ma ñu dem. Waaw, comme sama mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon rek, Iba mu ngi nii toog. Du ñu def nag lu dul bàyyi ko mu présenté wu, mu wax ñu moom mooy kan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Noonu mën nga ñëw wax sa tur ak sa sant.
Waaw, man a nekk Ibrahima Ndoye, dañ koy gën a xamee. Léegi ñu koy woowee Iba Ndoye. Waaw, ñu koy gën koo xam si Ndindi Confection quoi, Ndindi confectionneur. Voilà, maa ngi lay fay bu baax.
Fan nga dëkk fii?
Man Caaroy Géej.
Caaroy Géej.
Waaw.
Ibou, tey ñu fekk sa la, yow yaa ngi sëgg nekk sa liggéey. Est-ce que mën nga ñëw expliquer sa liggéey bi? Mën nga ñu see expliquer tuuti, nit ñi gën a comprendre lan mooy métier bi exactement?
Waaw, loolu moom suñu liggéey, côté liggéey, soo ci laajee dañ si sawar a wax quoi, parce que bon, nekk na liggéey boo xamante si ni yomb na, yombul. Waaw, je pense que ni temps bi yàgg na, yàggul. Waaw, liggéey bi macha Allah, lépp la nga xamante si ni gis nga ñu ko fii sol, mu jëm si côté maillot, ay blouson yëpp, fii dañ koy defaree. Voilà, ñu siy gis suñu bopp, mais maintenant tamit parfois day métti si ñun, mais donc parfois mu neex si ñun quoi, waaw.
Ibou, yow est-ce que da ngay yëngu ci tenue traditionnelle yi, yëre olof yi yooyu, dañ ko faral di ñëw?
Waaw, dama koy faral di ñëw, mais ñaw bi pour sama bopp la quoi, comme sama bopp ak ñi ma xam, mais maintenant moom laa njëkk a def.
Mais yow daal ci lii nga gën a kiiw, ci lii nga gën a xarañ, maanaam ci floqué ay t-shirt, ñëw ay t-shirt, blouson yooyu noonu nga gën a favori?
Waaw, moom laa gën a favori quoi. Instant bi moom moo nekk sama objectif quoi, parce que instant bi moo fi nekk, donc si lañ gën a jublu, si lañ gën a tamit def suñu lépp, voilà.
Sànq dégg naa say biir wax, nee nga métier bi métti na, méttiwul. Est-ce que mën nga ñëw expliquer si wa métti méttaay métti nan la méttee?
Waaw, exactement, loolu lañ siy sawar a wax, parce que métti bi mooy donc maintenant ñi nekk si kaw la quoi, parce que sooy xool liggéey bi, li ñuy liggéey, parce que parfois tissu bi yëpp Siin lay jóge, maintenant ñoo ko fi indi, ñu mën koo jël si.
Fan lay jógee?
Siin lay jóge.
Ah, Chine lay jógee.
Waaw, Siin lañ koy jëlee. Maintenant ñu siy jëlee day am lu baax, am yu bon. Léegi su ñëwee, ñun dañuy tànn yi nga xamante si moo baax, ñu jël ko liggéey si, liggéeyal si suñuy client, ndax ñoom ñu mën leen satisfaire, ñu mën see gis seen bopp quoi, voilà.
Léegi bu ñu ñëwee ci yomb bi, lan moo ci yomb?
Waaw, yomb bi mooy maanaam comme ñoom ñun moment bi ñuy soxla matériel yi pour bëgg si liggéey, dañu koy yombalal pour mu ñëw quoi, pour mu ñëw ñu mën koo liggéey si anam bu rafet, ñëpp a gis si seen bopp quoi. Comme lu si mel ni moyen Sénégal yi nii, parce que ay qualité tissu lañ koy ñëwee, te suñ demee ba soxla qualité tissu boobu, ñoom dañ ciy taxaw pour indil ñu ko, voilà.
Parce que man maa ngi seen fii kii yu nekk lii, façon yi, qualité yi benn la.
Waaw, qualité yi donc bii ak façon qualité bii ak beneen tissu bi bokkul quoi, parce que am na si beneen boo xamante si nii nii la mel, mais day bënn quoi, dafa nooy. Mais bu fekkee bii la, tissu bi neex na si yaram, te maintenant ku ne mën na ko sol quoi.
Maanaam daal tissu bi moo gën a baax beneen tissu bi.
Exactement, waaw, bii moo gën a baax beneen tissu bi.
Moom ak bii nii, ñoom ñaar benn lañ wala du benn?
Non, du benn. Bii tissu coton la pour t-shirt, bii tissu moyen la pour Sénégal 2002, seen tissu yu ñu doon sol, moo tax ñu indiwaat yi pour ñëpp mën si gis seen bopp quoi.
Kii may c'est au-delà de combien?
Comme ça veut dire?
Ñaata lay jar boobu?
Ah ok, parce que mooy bu fekkee dafay ànd ak flocage comme nii nii, ñun ñoo ngi koy jaayee ba 8000 quoi, sans flocage bi. Su amul numéro ak tur, ñoo ngi koy jaayee 6000 francs, voilà.
Comme par exemple man tey jii su ma ñëwoon indi sama t-shirt ne la damaa bëgg nga floquer ma, ñaata lay doon?
Waaw, parce que bu fekkoon yow da nga ñëw indi sa t-shirt, nga jëlee ko feneen, nga ñëw pour ñu floquer la ko, mën na la ko floquer 2000, mais donc mën na la ko floquer 1500 bu fekkee nombre la. Bu fekkee nag ay individuel, dañ koy jëlee 2000, mais bu fekkee groupe la, ñu jëlee ko 1500 quoi.
Mais instant bi ak CAN bi nii nii, xam ne Sénégal dafay football, est-ce que nit ñi ñu ngi ñëw di jënd bu baax?
Waaw, donc nag nit ñi vraiment ñi ko xam quoi, ñi xam qualité ñaw bi, qualité tissu bi, ñoo ngi ñëw di ko jënd comme ni ñu ko war a jëndee quoi, comme prix yi. Mais dañoo dem ba benn instant, comme moment bi Sénégal yeggee ay quart de finale, huitième de finale yooyu, affaire yi xaw a doy waar quoi, xaw a doy waar trop si ñi nga xamante si ni ñoo nekk si kaw, commencé jël dem siin commandé Ay commandes yu doy waar nga xamante si ni yooyu, comme li ñuy faral di wax rek Sénégal, parce que ñi am ñooy am ba léegi, parce que ñi am doole yi ñooy dem siin commandé nombre, jaarale ko port, mu ñëw si ay qualité tissu yoo xamante si ni bokkut ak sax ñun li ñuy liggéeyee. Mais maintenant ñun teewul ñu jàpp taw bàyyi, parce que xam nañ suñu qualité liggéey bokkut ak yee nga xamante si dañ koy commandé fee mu ñëw. Maintenant moo tax nit ñi sawar nañ si pour jëndal ñu suñuy yére quoi.
Parfois est-ce que di nga am ay commandes yoo xam ne extérieur la?
Oui, bien sûr, bien sûr. Yu si bari yi ma si ñëw, presque xaaj bi yëpp Espagne la jëm, yi Italie. Waaw, yor naa si ñoo xamante si nii seeni photo suñ solee, heure bu ñu solee dañ may envoyé message ne ma rafet na, envoyé ma seeni photo yéen si sañsee. Ma gis ni comme liggéey bi nii mu setee nii, ñëpp a ngi ci mën a gis seen bopp quoi. Yemale wuñ ko fii kese, parce que ñëpp a ngi ciy gis seen bopp, ndax dañuy liggéey ndax ñëpp quoi, voilà.
Léegi Iba, dama lay laaj ci sa temps yi nga daan jàng, daan élève nga woon?
Non, man moom mosuma jàng école quoi.
Ah, mosoo jàng école. Yow yaa bëggul jàng wala la?
Non, du cadre boobu, parce que donc xam nga dañ ni soo nekkoon ndaw rek, say waajur maintenant ñooy choisir si yow quoi. Yow mënoo choisiral sa bopp. Jël ma yóbbu ma daara, ma jàngal ma alxuraan, donc ma kontaan si trop. Maintenant ba tax na si wàllu nasaraan xaw ma si lépp, mais xam naa si lu bari loo xam.
Léegi damay ñëw foofu. Ba nga nekkee woon xale, dañ la jëloon yóbbu la daara nga doon jàng. Léegi ba nga jàngee ba pare, kan moo la choisir loo métier bi? Dafa nekk yow loo xam ne yow yaa ko bëgg, wala seen famille dafa am kenn koo xam ne da daan def lii, wala est-ce que mën nga ñu expliquer foofu tuuti?
Waaw, donc nekkul loo xamante ni dañoo tëb tëb rek bëgg ko mu nekk suñu choix ñu def ko. Mais maintenant dañoo ñëw nekkoon ci lu si mel ni sport quoi, football nekk si. Léegi xam nga mënoo di xëy di entraîner, surtout xale bu góor di yeewu di entraîner, loo laaj mère mu jox la ko, su yàggee rek day am lu muy nduru. Léegi mu amoon sama turandoo papa boo xam ne day ñëw ay yëre góor, comme li nga ma laaj léegi, ay yëre jigéen, affaire yooyu noonu. Léegi ma nekkoon ci di ko si jàppale, heure bu ma wàccee mu jox ma dara, ma garder ko pour mën si wàññi laaj bi may laaj waajur yi quoi. Léegi ñu dem ba benn moment après mu jóge foofu nekk si keneen, ñu dem ba benn moment léegi si laa soog a ñëw Dakar, si laa nekk Dakar fii, comprendre nga, di si jàng si métier confection. Yàgguma si dara nag, mais xam nga parfois soo jaaree daara yu si bari day yomb si yow. Léegi donc aw ma si diir bu gàtt, Yàlla dogal, Yàlla def xam-xam si man, ma teel a gis sama bopp quoi, waaw.
Gis nañ ne aussi fan yi xam nañ ne métier bi yombul, comme ni nga ko waxee sànq, nee nga métier bi yombul. Naka nga koy jàngoontalee ak sa yeneen morom yi nga xam ne, comme par exemple tey nga amoon benn xarit moom mu tukki, mu xeebal la sa métier bi, loolu naka nga koy gisee?
Waa, donc daf may jaaxal trop, te en plus tamit daf may metti trop nga tukki xeebal ma sama métier moom, parce que bëri na yu ma fi am yoo xamante si ni donc moom ma gënal tukki. Waaw, exactement, parce que donc am na ñoo xam ne tukki nañ mais ñeewu ma leen, parce que bu dee jàmm maa ngi koy am, bu dee li nga xamante si maa ngi koy suturloo tamit maa ngi koy am. Kon parce que am na ñu tukki ñoo xamante si nii mënuñ am loolu, jàmm ji rek day leen a jaaxal. Waaw, léegi ñun ñi fi nekk di am jàmm ji ba pare di si suturloo ba pare, kenn du la xamal dara, loolu rek dafa neex, exactement.
Léegi li ngay ñëw nii lan la?
Lii ay culotte la, lii ay FC la quoi, benn école moo ko moom bu nekk côté Kër Massar.
Ah, parfois tam da ngay am ay commandes yoo xam ne ci école yi lay jógee pour nga leen di defaral jiwu FC.
Lii plus de 200 la, 250 pièces, comme élèves yi quoi, élèves yi def FC yi ñuy entraîné, ay taille S, taille L, taille M, waaw, pour xale yi quoi.
Iba, est-ce que mënuñ laa séntu ci yeneen boutique yu gën a mag a mag a mag?
Bien sûr, mën na nekk, parce que ñun dañuy dem ba dañuy ñawal ay militaires. Ah, ñun dañuy ñawal ay militaires. Démb rek am na donc client militaire yu fi jóge.
Ah, dafa am tamit militaire yoo xam day ñëw, ñoom yaa leen di ñëwal seeni tenue yi ñuy sol?
Waaw, dañ leen di ñawal ay blouson yi ñuy sol, ay 4 pièces, parce que suñ solee blouson bi, seddaay bi, suñ demee ba toll si entraînement ngoon bi, dañuy simmi blouson yi, sol culotte bi ak t-shirt bi pour man di entraîner sport.
Parfois xanaa da ngay dugal ci réseaux sociaux yi, soit maanaam Instagram, Facebook wala TikTok, parce que ñu bëri bu ñuy genre métier yi, ñoom foofu la ñuy dugal seen affaires yi pour affaire bi gën a mën a siiw. Yow foofu ngay dugal say produit wala?
Waaw, parfois dama ko siy dugal, mais maintenant du chaque jour quoi, du chaque jour. Parfois dama koy defar comme teg ko nii rek, gars yi romb gis ko, ñëw gis ci seen bopp, jàll jaar xool ko na dañ see soxla wala rafet na. Maintenant ñu defaral leen ban kontaan, suñ teewee, suñ demee, ku ne si gis sa bopp, parce que parfois ñun noonu dañuy liggéey quoi. Mais teewul nañuy publier, parce que tamit suñ publier am na ñu koy mën di gis, jël suñu contact, parce que suñuy numéro dafay nekk, wala soo amul suñu numéro rek ñuy def si ñu contacter la, envoyé la suñu numéro, nga mën a déggante ak ñun nga def.
Fan lañ lay defee signe?
Parce que lu si mel ni Instagram ak Facebook, bëri na si ñoo xamante ni foofu lañ amee sama numéro. Waaw, foofu laa leen koy joxe, ñu woo ma, commandé ma, ñu ñëw ma liggéeyal leen, jox leen ñu dem, voilà.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah, borom weer wi.
Ah, dama ni waa Sénégal, mbokki góor ak jigéen, yéen lay waxal, yéen doon laaj, ñoo ngi nii egsi nañu. Boutique Serigne Babacar Sy Niang et Frères, ñi nga xamante ne vente de tissu. Ah, xoolal ma yi mbasin lay lay la la, yi mbasin ak lii nu mu rafetee ak lii nu muy tàkkee, kenn du ñoom. Xoolal ma yi brodé Autriche lay lay la la. Waa tamit lii tamit ci Getzner ëpp na. Ah, Vax VIP, man na ma too Vax VIP ca të të të. Waa xoolal ma yi couette neex a sàngo. Waa ana filafil yi, xoolal ma yi filafil yu rafet. Ah, ëpp na. Tissu voile laay lay la la. Ah, dama ne fii dara manqué wu fi. Ñoo ngi nekk nag fee nga xamante ne mooy marché central bu Rufisque. Pour lu jot leen yomb na, seen numéro téléphone lii la: 77 395 70 20 ou bien encore le 78 262 72 94. Nga mariage wala ngay ngénte, dama ne yebal naa la fa. Ah, man de ku ma fa dëgg ne ma.
Ya Rasulallah, guddi gàmmu gi Tiwaawan lay fanaan, ya Rasulallah.
Waaw, ba tey dañuy continuer waat suñu émission bi. Moussa, est-ce que métier bi mën nga xalaat nga see dem tukki un jour?
Non, oui, xalaat naa ko si quoi, parce que donc maintenant kuy liggéey rek, xalaat naa am na loo si bëgg, parce que lii mën na dem fu ne quoi. Man Mën na dem fu ne, mën na dem fu ne si Europe bi, parce que dafa nekk métier boo xamante ne bu fekkee zone Europe bi ñoom ñoo ngi koy liggéeyee seen machine, ñun ñu koy defaree suñu loxo naturellement.
Mën na def lan?
Lépp looy xool, parce que ñoo koy ñaw, ñoo koy daggal si suñu loxo. Te bu fekkee ñoom la, seeni machine dañ koy teg ñu dagg ko quoi, liggéey ko. Parce que mais bu fekkee ñun la, ñun ñoo ko naturellement, ñun ñoo koy liggéeyee ak suñu loxo, comprendre nga? Léegi comme loolu, comme soo demee si tukki, affaire yooyu noonu day yomb si yow quoi, doo fa nekk di jàngaat wala affaire yooyu noonu, voilà.
Waaye nee nga tamit, man ba tey affaire bi daf ma jaaxal, parce que nee nga métier bi jàngoo ko, kon dama naan don la boo xam ne Yàlla moo la ko jox nga ciy liggéey.
Waaw, don la, don la loolu moom. Waaw, dama koy wax quoi, parce que don la. Bëri na si ñu ma si njëkk ñoo xamante ne ni maintenant li ma si xam xamuñu ko si. Mais dafa am loo xamante soo ko see ba nekk si yow rek, du yow yaa koy kereel si sa bopp, Yàlla suñu borom moo koy def si yow. Waaw, don boobu nag Yàlla daf ko def si man moom, xam si loo xamante si ni ñi ma ko jàngal sax mën naa wax maintenant xamuñu ko si, voilà.
Tey jii ba nga demee ba am initiation ubbi boutique bi, say parents ñoom lan lañ la wax, lan lañ la conseillé?
Waaw, donc am na ñu ko si yëg, am na ñu ko si yëgul, parce que man, comme li ma waxoon naa la ko léegi, football laa doon def. Comme bi ma demee ba laaj bi metti, affaire yooyu noonu, matériel yëpp ba ma koy jël di ko jënd, lu si bari ñaar la woon, ñaari machine la woon. Ma dem banque lépp xaalis ci sama carte mère, parce que man amu woon pièce moment boobu. Léegi moom mu comprendre ma, ñu al ma 300 000, ma liggéey si jënd sama ñaari machine. Maintenant may dem, affaire yi di gën a dem ba Yàlla dogal ma fay lépp, jëndaat yeneen matériel pour man si liggéey quoi. Waaw, pour ñëpp, même bu dul man sax, ñeneen ñi nga xamante si ni yaakaar nañ ko si man, li ñu yaakaar si man ñu mën ko am si man quoi. Exactement, loolu waraloon ñu def si suñu kéemtalaay kàttan pour mën a am matériel yi quoi, voilà.
Gis nañ ne aussi que ne métier bi yombul, du ñàkk parfois di nga ci am ay gàllankoor. Maanaam su ma nee gàllankoor yi, est-ce que un jour mosoo ñëw wala nga ñëw fekk ñu tegal la sa buntu atelier dara? Xam nga ins bi dëkku Sénégal lañ nekk, te sénégalais yi mooy loolu, ñoom ñëpp jubóo ñu seen biir. Loolu est-ce que mën na la mës na laa dal?
Non, mosuma dal. Te donc man métier mi mosuma ko see dégg quoi. Je pense que ni mën na am quoi, mais métier mi man amaguma sens boobu quoi, comme yem si nii dara comme lu may def. Non, bu ma sens boobu quoi. Lépp rek lu xew dañ koy bàyyi ak Yàlla suñu borom quoi.
Kon maanaam yow boo xoolee ba ci biir, maanaam yow yaa ngi si sant Yàlla comme que amagoo si benn gàllankoor.
Exactement, waaw, maa ngi si sant Yàlla bu baax, parce que awma si benn gàllankoor, te maintenant maa ngi si suturlu quoi. Vraiment maa ngi si suturlu, maa ngi siy gis sama bopp, voilà. Te ñeneen sax ñi nga xamante si nii sax bokk ñu si, ñoo ngi siy gis seen bopp, parce que nit ku nekk ak sa, bu fekkee Yàlla dafa jël ay wërsëg doomu aadama jaarale ko si yow, am na loo xamante si ni da nga ko war a bañ quoi. Da nga war a liggéey ba keroog Yàlla di def li gën si yow maintenant. Waaw, mais amaguñ si benn problème, waaw, vraiment.
Tey jii boo doon conseiller jeunes yi nga xam ne dañoo nekk ci mbedd bi di taxawaalu, ñoom ñi nga xam ne dañuy xeeb métier yi, lan nga leen di conseiller?
Waaw, donc li ma leen di conseiller mooy ñu liggéey, ah, parce que liggéey moom lu ko nit jëndee jar na ko. Liggéey lu ko nit jëndee jar na ko, parce que liggéey du wees. Nekk xale tamit teewul nga muus, mais nekk xale am lu la war nga xamante ne ñu bari dañ naan Sénégal liggéey amu fi, mais liggéey baa ngi fi. Xanaa nga bañ, loolu moo fi nekk, nga bañ a liggéey, mais liggéey moom mu ngi fi, parce que bu dee métier foo dem di nga ko jàng si Sénégal.
Amaana sax mën ngaa yor sa benn table te ko di Tamit métier la.
Non. Exactement, loolu lépp liggéey la, parce que nit ki da ngay bañ ñu yeb la quoi, te soo bañee ñu yeb la, Wala ku la gis naw loola, am na loo xamante si ni da nga koy rus a def, da nga koy rus a def, da nga koy jomma def quoi. Voilà, moo tax parfois.
Tey boo leen doon conseiller, yow lan nga leen di conseiller? Conseil, man damaa bëgg nga dugg si conseil, nga conseiller leen ñu ànd ak seen conscience, nangoo liggéey. Tey lan nga leen di conseiller?
Waaw, man li ma leen conseiller mooy comme xale yi nekk si mbedd mi di taxawaalu, wala genre ñi nga xamante ni jéemuñ def dara seen àdduna, ñu jéem a dem jàngi métier quoi, dem liggéeyi, parce que tamit lu mu la mayul du la ko xañ. Parce que nit ku ne ëllëg du añ du reer, Olof day faral di wax ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sóoraale la. Te sooy sóoraale ëllëg, am na loo xamante ni da nga koy jom a def. Nekk xale nag, si sa xale si nga mën a defaree lu bari. Waaw, di wax ak xale yi nag ñu dem liggéeyi, parce que man mii di wax ak ñoom xale bu ndaw laa, mais dama teel a jóg pour préparer sama bopp.
Métier bi kañ nga ko commencé?
Métier bi maa ngi ko commencé presque, comment dirais-je, yàggul, ay 2019 ah.
Depuis 2019 ba tey yaa ngi.
2019 ba tey maa ngi si waay.
Benn atelier bi doo nga yorogu?
Ah.
Benn atelier bi doo nga yorogu?
Waaw, bii laa yoroon, mais dama doon jàng métier quoi, bokkut ak fi ma nekkoon doon jàng métier, mais après jàng métier bi fii laa ñëw quoi, voilà.
Lan mooy sa dernier mot? Ak boo amee aussi ñi nga xam ne da nga leen di remercier, nga remercier waa leen, parce que instant bi temps bi mayetuñu ko, temps bi jeex na, temps bi poñe na, émission bi neex na trop, suñu sañoon day continuer, mais dañuy wax Iba mu wax mot de la fin am lan la. Tey lan ngay tëjee?
Waaw, man moom li may tëjee mooy dina remercier yéen encore une fois, parce que donc li ngeen def nii rek geste bu nice la, macha Allah, dama koy rafetlu bu baax. Waaw, di remercier tamit ñi ma fi nekkal, ñi nga xamante si ni donc su méttee ñoom la, su naqaree ñoom la, comme genre sama waa ji nga xamante si moo nekk si wàllum flocage bi, affaire yooyu noonu. Boo affaire yi nice, lu si bari moom la. Yenn saa damay ñëw sax lu ñaaw, mu rafetal ko ba mu rafet, ku ko gis gis, ku ko dem, ku ko jël gis sa bopp, comprendre nga, te dara métti wu si. Maintenant lu ma ñaawal rek mu rafetal ko, lu ma rafetal mu rafetal ko. Voilà, dama koy remercier bu baax ak apprenti yi nga xamante si ni maintenant ñoo ngi jàpp si liggéey bi, nangu bay bëgg a dee nag, loo leen def loo ñu def ko. Waaw, xam nga mënoo wax te doo leen si boole, parce que ñi nga xamante si ni parce que su neexee ñoom la tamit, su naqaree ñoom la. Waaw, mënoon ne la ñàkk a sant quoi. Voilà, loolu mooy sama dernier mot. Di leen nuyu nag, waaw, en plus di leen baalu àq bu baax, di rafetlu taxawaay bi, rafet na trop, macha Allah waay.
Waa sama gars yi, yéen a ko gisandoo, lii laa leen indiloon tey ci seen émission Bay Sa War. Gis ngeen ko, benn jeune bu am jom, nit koo xam ne nangoo naa liggéey, nangu na tamit lu muy def. Balaa loolu di jàll sax, damay remercier sama caméraman bi, moom mi nga xam ne lu mu cadré wul rek baaxul. Gannaaw Yàlla, nee na moom mooy jinney caméraman yi. Di remercier képp ki nga xamante ne mooy seetaan la chaîne de l'élégance Kër Ndanane TV, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Allez, merci.